Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral na yoog siyaar waa daara yi Xikmatul Yawmi yëpp, numéro 1 ak 2 ak 3. Fas yéene dikk yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale solos julli. Mbokk yi, julli lu ama am solo la ci ab jullit. Julli it lu fi yàgg la, ndax kutubu samaawiye yépp andi nañ julli, muy téere yi daan wàcc jógee asamaan di ñëw ci yonent yi alayhim salaatu wasalaam. Bu ñu demee ci Seydina Ibrahima alayhi salaam, gis nga ba muy ñaan naan: su borom Yàlla nag ma def may ab jullikat di ko taxawee maag samay sët te ngay nangu sunuy ñaan. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Yonent Yàlla Ismaila alayhi salaam, gis nga ba sun borom di wax yonent bi naa ko: waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakaati wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakaati wa kaana inda rabbihi mardiya. Yonent Yàlla Muusa, lu ko sun borom tabaaraka wa taala wax? Na ngay taxawal julli ngir nga may fàttali ko, wa aqimi salaata li dikri. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ba muy wax ak nitam ña te doon ab liir bu tooy: inni abdullahi ataani alkitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaa. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu ko sunu borom tabaraka wa taala wax? Wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha. Na nga digal saw ñooñ ñuy julli te ngeen muñ, ndax jullikat ku muñut doo àgg ca mos neexit wax te, waaye nag ku xas mos neexit wa dootoo nangoo sëlmal. Lu diis la tamit ci ñi ragalut Yàlla, wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Kon Yàlla na Yàlla boole ci way ragal Yàlla yi ba julli yomb ci nun. Julli, sun borom teral ñu ci ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teraanga ju rëy, ndax dafa mel ni jaamuk malayka yu bari la sun borom boole ci julli, ndax am na ci malayka yi ñoo xam ne nii seen ak jaamu mooy taxaw rek ba bis penc. Am na ñoo xam seenug jaamu mooy rukkoo ba bis penc. Am na ci ñoo xam ne seenug jaamu mooy sujjóot ba bis penc. Am na ci ñoo xam ne seenug jaamu mooy toog ba bis penc. Am na ñoo xam seenug jaamu mooy sàbbaal rek ba bis penc. Am na ci ñoo xam ne seenug jaamu noonu nga koy toppee, te yooyu yëpp dugg na ci biir julli. Ñun suñu borom booleel ñu ko ci julli. Julli itam doon lu rëy rëy loo xam ne ni suñu borom fonk na ko fonkeel goo xam ne ni juróomi ponk lislaam yépp bu ci nekk Seydina Jibril alayhi salaam la sunu borom di yónni mu ñëw fekk yonent bi ci kaw suuf jox ko ko. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun, muy koor. Bu dee aj Màkka, walillahi ala naasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Noonu nga koy toppee ba yépp jeex. Waaye julli moom, fonk gu ko sunu borom fonk ak rëy gum rëy moo tax mu woowal boppam yonent bi, mu jógee Makka dem Baytul Maqdis, jógee fa dem Sidratul Muntaha, àgg foo xam ne Seydina Jibril mi ko doon gunge sax àggu fa. Suñ borom wéet ak moom jox ko ko, mu doonoon 50 julli. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam dogale yonent bi, laaj ko ñaata la, mu ne ko 50. Mu ne ko wàññil, demal wàññi, ndax man kat sama xeet ñaari julli rek lañ leen joxoon, muy suba ak ngoon, te daawuñ ko matal, dañ ko daan faat. Yonent bi di wàññi, di baagante, di wàññi ba mu des juróom. Teewut yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ne ko demal rek mu wàññilaat la ko, waaye mu ne ko am naa kersak nag dem di ko wàññiloo waat juróomi julli rek ci ku la joxoon 50. Sun borom dal nag wéyal naa ko nag, waaye nag 50, juróomi julli yooyu ku ko julli da nga am yoolu 50 yama la njëkkoon a jox. Kon bil adaa'i xamsun wa bis sawaabi xamsun, da ngay julli juróom am yoolu 50. Loolu tamit ci fonk gu yonent bi, fonk gu sunu borom tabaaraka wa taala fonk yonent bi, fonk aw xeetam moo tax.
Moo tax mu ne yéen kat yéenay xeet wi ma gënal ci xeet yi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yéenay xeet wi nga xam ne ni yéen laa génnee ci xeet yi, ngeen gënal ma ci. Kon nag julli mooy li nga xam ne ni mooy relation spirituelle bi dox diggante jaam bi ak boroomam. Mooy buum gi dund diggante jaam bi ak boroomam. Bu fooyooyee rek wala bu daggee, diggante jaam bi ak boroomam amatuñu alaaqa, amatuñu relation. Kon nag nañ ko fonk bu baax a baax a baax. Bu subaa ñu ñëwaat ci incha allahu yeneeni anam te lépp jëm ci julli. Ñoo ngi soññaat di woo mbokk yépp ci liggéey bi nga xam ne waa daara Hikmatul Yawmi ñoo ngi koy fas yéene gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te lépp jëm ci at tarbiya wa taalim. Ku ci bëgg ay leeral nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.